Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku téléspectateur Teungueth TV ak fu waay mënti nekk te ñu topp, ñoo ngi lay nuyu, di amaat mbégte tey di ñëwaat ci suñu yeete bés tey. Yeete bésu tey bi nag mooy di delloo si waat xel yi, waaye di ñaan ñu defaraat jikko yi, ndax boo seetee jamono bi ñuy dund nii, képp koo xamante ne mu ngi toog di xalaat, di seetlu liy xew ci suñu société, di nga jaaxle, di nga tiit, ndax mën nañoo wax ne réer bëri na fi. Bu ñu waxee réer nag ci olof mooy ignorance. Ignorance nag mënoon nañu wax ne sax mën na am dafay fekk amuñu ay boroomi xam-xam. Ignorance mënoon na am fekk amuñu ay école. Ignorance mënoon na am fekk amuñu ay kilifa yoo xamante ne dañ leen jege. Waaye boo seetee sax foofu dafa mel ne laaj mun na fa samp. Da ngay gis bu njëkk xam-xam ni mu sore woon, balaa nga ko doon am di nga jël avion dem ba bitim réew jàngi ko, wala nga am ko difficilement. Même bu dee ci réew mi di nga laxasaayu yéeg ay fas dem ci fu ne pour sàkku fa xam-xam. Ànd ak loolu nag dañ daan gis mag ñi daan fees dell ak xam-xam. Waaye léegi nag li ñuy wax naan le monde est devenu un village planétaire. Adduna bi nag, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu xam-xamu technologie def nañ ko village bu ndaw ba nga xam ne lu xew ñëpp yëg ko. Université yi sori yoon ak borom xam-xam yi sori yoon yëpp, daanaka mën nga wax ne sax mu ngi ci poosu doomu aadama yi léegi. Ndax boo taalee sa téléphone portable, université boo tappee ci àddina bi mu indi la programme bi. Jàngalekat bi gën a mag boo ko tappee woon léegi nga gis ko mu jox la cours. Kon dafa mel ne xam-xam dafa jege lool ba nekk suñu biir kër ak suñuy poche, ignorance bi tas. Loolu nag question bi muy bi samp foofu mooy lan moo waral loolu? Dara waralul loolu lu dul sàggante doomu aadama, parce que nit dafa sàggane xelam, fooye ko. Parce que nit bu ñu lay jox dara dañ la ci war a yee, conscientiser la, yee la ci d'abord, nga xam ne yow réseaux sociaux yi kon bu ñu la ko indilee dañ la ko indil pour li sori woon nga mën la jege, nga mën a exploiter li nga xam ne mooy am tey ci àddina bi. Kon loolu dafay tax loo xamante ne tey ñu ngi delloosiwaat ñi nga xam ne ñoo ngi koy utiliser, ñu ànd ak seen xel, xam ne outil la boo xamante ne nit ki daf ko war a jëfandikoo pour am xam-xam, jëfandikoo ko pour yombal dundam. Bu ñu seetee aussi ci beneen côté jikko yu yàqu yi aussi jaaxal na ñëpp. Te boo seetee Sénégal mën nañu wax 99% musulman lañ. Da ngay gis ne fii am na ay kilifa diine, téere yi bëri na fi, alxuraan ak sunna. Boo demee ci borom xam-xam yi wax nañ, am na ay kilifa yoo xam ne marqué nañ seen empreinte fii, yar nañ seeni taalibe. Buñ demaatee ba jamono jaxasoo nag te yooyu am, te chaque année ñu def gàmmu, def màggal, def ay ziaraat, lépp nekk ay genre congrès yoo xam ne daanaka mën nañ ko tuddee ay congrès international. Bu ñu wëlbati koo gis ne amuñu benn reflété wul ci benn comportement bu baax, reflété wul seeni ci benn li ñu jëlee ci cérémonie yooyu du reflété wu ci seen comportement, dina jaaxal askan bi. Parce que boo demee bu ñu la waaree nga jooy, boo demee di nga yóbbu sa xaalis, yóbbu sa doole, yóbbu sa xam-xam, te boo génnee du tax nga changé. Kon dafa jot sëkk nit ñi aussi delloo siwaat seen xol, delloo siwaat seen xel, ba li ñuy jël ci téere yi di ko jël ci kilifa diine yi, buñ demee ci cérémonie religieuse yi ñu ko fay jëlee, nañu bàyyi xel ne kon loolu war naa reflété wu ci seen comportement, loolu war naa feeñ ci seen i wax, war naa feeñ ci seen i jëf, war naa mën a indi changement aussi ci jikko, defaraat jikko yi. Kon maa ngi bàyyiloo waat xel ne fu ñu mënti demati ci këru diine yi, xew-xew bu ñu mënti demati, lépp loo xam ne dégluwaat nañ ko ci borom xam-xam yi, tant que jëfewuñ ko du am chance. Kon nag nañu changer comportement yi, di jëfee lu baax, di waxee lu baax, di sottante xel mu rafet, di sottante xalaat, yéenante jàmm. Lii rek lañ leen indiloon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye.